Ñu war ñu rek benn xale boo xam ni dafa kii, dafa réer. Wala boog daal nañ dem déglu ji audio bi, après ngeen di ngeen comprendre, ñu doog ñëw ci victime di net bi.
Waaw, man la Imam Fall. Xale bi nga xam ne dama yeewu fajar dem jàkka ja, fekk ko sama buntu kër mu tëdd. Ma dugal ko ci biir, sàng ko, wutal ko fu mu tëdd, ma sàng ko, defar ko yëpp. Xëy suba jox ko ndékki ba pare nag, laaj ko moom fan la jógee. Mu ne moom mi ngi jógee Touba Umul Xuraa ca daaray Xaadim Siise. Ma ne ko noo tudd? Mu ne Keeba Siise. Ma ne ko xam nga sa yaay? Mu ne xamul yaayam, xamul papaam. Lan moo la indi Ndakaaru? Mu ne moom day dañ ko doo bëggoon a dóor mu daw. Ah, bu mu dawee nag dugg ci biis yi ñëw fii, xamu fi kenn, mu ngi nii sama kër toog. Léegi nag moo tax man la Imam Fall Cité Safco. Sama numéro téléphone mooy 77 444 59 08. Ku ci am benn information rek nga jokkoo ak man. Xale baa ngi nii toog ci kër gi. Wasalaamaaleykum.
Wa barakaatu. Kon mi ngi noonu, ku xàmmee xale bi, incha Allah nga daal di réagir ci numéro boobule. Ma ngi ko téye ca këram di xool ndax ay mbokkam danañ ko kii. Bu ko defee nag duut na baaraam sëriñu daaraam, nee na moo ko doon dóor ba tax na mu daal di daw. Lii kon mooy kii bi.